Ñeneen, ni ko imaam Ahmad waxee, ñoo tane. Ñenn ci taabi'uun sax tàbbi woon nañ ci, ñenn ci taabi'uun yi tàbbi woon nañ ci li nga xam ne moom mooy tafwid. Ñoom dañ daan saxal li nga xamante ni moom mooy melokaan bi, mais daawuñu ko kii. Waaye ay benn benn la, nekkul melokaan yëpp. Léeg-léeg benn melokaan lay doon wala ñaari melokaan. Naam, comme loxo lu ñuy saxal Yàlla la, borom bi subhanahu wa taala, loxo la boo xam ne day ngëpp, loxo la boo xam ne day tàlleeku. Comme fu mu ne bal yadaahu mabsuutataani, dafay tàllal ay loxoom. Ahlul bidaa ba ñu ñëwee, ñu defati lañ daan def. Ñu ne bu ne Yàlla daa am loxo, dañ koo ñuroo léegi mbindeef. Loxo la bu am baaraam, bu am ay rëdd, loxo buy ngëpp. Comme nee nañ Yàlla dañ ko dafa ñuroog mbindeef, jëmm la, parce que jëmm mooy am loxo te Yàlla du jëmm. Ñoom nag seen mboolee mi taawil fii la bàyyeekoo, subha bi. Seen mboole mi taawil fu mu bàyyeekoo mooy Yàlla du jëmm. Ñoom loolu lañ njëkk a dàq ci Yàlla. Comme boo nee Yàlla du jëmm rek, mooy dàq nga ni Yàlla day am kanam, dàq nga ni Yàlla day am tànk, dàq nga ni day am baaraam, dàq nga ni day reetaan, dàq nga ni day yërëm, parce que yow nee nga du jëmm. Ñoom foofu la njëkk a juumee. Te Yàlla la chaque jëmm la, waaye jëmm la bu wuuteeg mbindeef yi, bu wuuteeg suñuy yos. Ñu ne comme bu ñu saxalee loxo, dañoo saxal ni Yàlla dafa am jëmm. Ñu ne noo leen koy firee? Ñu ne lu ñuy firee loxo Yàlla mooy kàttan ak xéewal. Kàttan ak xéewal mooy Yàlla am na kàttan, Yàlla am na xéewal. Ñu ne leen waa tayib, nañu dellu ci luga. Lima xalaqtu bi yadayya, ngeen xéewal lay firi ak kàttan. Li ma bind ak samay ñaari kàttan. Ndax Yàlla ñaari kàttan la wala benn kàttan? Nit ki dañ naan maanaam kàttan buy nekk ci lenn, benn lay doon wala ñaar? Yàlla benn kàttan la am. Kàttan boobu moo ëmb lépp. Fan la saxee ni ñaar, Yàlla ñaari kàttan la am? Ñaareelu boo nee li ma bind ak samay ñaari xéwal, ndax dañ koo firee kàttan ak xéwal. Li ma bind ak samay ñaari xéwal, la shakk xéwalu Yàlla du jeex. Ban arab moo musa wax wax ju mel nii, li ma bind ak samay ñaari xéwal? Te Yàlla moo gën a am fasaaxa, moo dàq wax képp kuy wax. Comme da nga Yàlla mënul wax. Yàlla day wax ay wax yoo xam ne ku ko dégg sax daa lii ma waxu lan la, li ma sàkk ak samay ñaari xéwal. Beneen bu fekkee loxo ci arab nee ngeen xéwal lay firi, Yàlla wax bu mu ne faqta'u aydiyahuma, ku sàcc góor ak jigéen na ngeen dagg seen loxo. Comme nee ngeen nañu dagg seen ñaari xéwal, nañu dagg seen ñaari kàttan. Kàttan bu ñu dagg fan la am? Comme gis nga ñoom ahlul bidaa, à chaque fois saa yu taawilee suñu waxee wax waxu ndaxa saxandang, boo koy dégg taf sa gémmiñ. Te lu si gën a doy waar, lu si gën a doy waar mooy ñu koy taawil seeni jamono ay borom xam-xam lañ. Bu ñu waxee ci fiq, ay borom xam yu mag lañ, ay Juwayni, ay Juwayni moo nekkoon imaamul xaramayni, da doon jàngale ci jumaa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da doon jàngale ci Kaaba gi. Ànd ak loolu Juwayni téere boobu daal Irshaad, lu ñëw mu taawil ko, lu ñëw mu taawil ko, parce que moom nee na moom Yàlla du jëmm. Ànd ak loolu Razi mënoo tudd borom xam Shaafi te tuddoo ar Razi. Borom ahlu sunna sax dañuy dellu ci ñoom ci yeneen i mbir, dañuy dellu ci ñoom ci tafsir, dañuy dellu ci ñoom ci li nga xamante ni moom mooy fiq, dañuy dellu ci moom li nga xam ne moom mooy xadis. Mais bu ñëwee ci asmaa wa sifaat rek ñu daanu. Mu ne Juwayni ba muy faatu mu ne damaa xuusoon ci li nga xam ne dama koo tere, may xuus di dab rek topp ay non, bu dee lii la lii la, bu dee lee la, bu dee lee la, bu dee lee la lee la, ba maa ngi nii maa ngi faatu ci aqida Naysaabuur. Borom xam yu bari fa la ñu waxee ni kii après daa mujj gi daa tuub, daa dellu ginnaaw. Mu ne damaa topp rek ñu tere ma, ma topp rek ay wax di ta'wil rek, bu dee lii la lii la, bu dee lee la lee la, bu dee lee la lee la, bu dee lee la lee la. Mu ne maa ngi nii nag di faatu nag ci pas-pas boobu. Yàlla ko Yàlla yërëm. Li ñu Ar-Razi amul kenn si ñoom koo xamante ni lu dul ba ngay faatu da nga rëccu sa taawilaat yi nga doon def yëpp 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 yëpp. Ndax subha bu amee tàmbale rek Leneen lu ciy ñëw rek subha lay doon, ndax da nga ne Yàlla du jëmm, nga dàq lépp. Moo tax ñu dàq sax ne Yàlla dafa yemoo kaw arash, ñu ne parce que jëmm mooy yemoo. Boo ne Yàlla daa yemoo kaw arash, mooy jëmmal nga ko. Waaw, jëmm la ñu xam muy yemoo kaw arash, jëmm la ñu xam muy toog ci chaise. Comme boo ne Yàlla daa yemoo kaw arash, comme yow jëmmal nga Yàlla. Foofu la seen lépp intilaaqee. Moo tax Ibnu Taymiya nee na lu gën a doy waar si jooy nii ci Irshaad, wax na wax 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 ba jeexal. Mu ne waa ji melokaan bu ñëw mu taawil ko. Mu ne waa ji benn xadis la tudd ci téeram, mu juum ne, te dafa juum sax ne Buxaari moo ko génne, fekk Abu Daawud moo ko génne. Loolu yëpp mooy ñoom dañoo bàyyi woon ay xadis, ay borom xam ne naam ci fiq. Moo tax léeg-léeg dañ la naan ahlu sunna wal jamaa ñooy ahlul xadis, ndax xadis boo ko xamee rek lu bëri da nga ciy mucc. Mais xadis léeg-léeg boo ci gàttañ loo rek lu bëri da nga ciy tàbbi. Moo tax ba ci ñeenti ngir Abu Xanifa da ngay gis ni moo gën a bëri ay axta ci côté aqida ci ñeenti ngir. Ndax lan moo tax? Ndax dafa dese woon géeju ci xadis, dafa dese woon géeju li nga xam ne moom mooy xadis. Naam, comme ñaari aay yi da ci saxal li nga xamante ni moom mooy loxo Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Am na beneen aaya nag léeg-léeg buy ñëw ñu koy jaawale ak loxo, fekk firiwul loxo. Wa samaa banaynaaha bi aydin, asamaan si ñoo ko tabax ak bi aydin. Aydin foofu daa xaw a ñuroog aydi, maanaam aydi mooy ay loxo, dañ ko bind ak suñu loxo. Mais baat boobu min aada ya iidu la. Aada ya iidu mooy xawwaa yu xawwi, mooy kàttanal la, mooy kàttan, dooleel na ko. Boobu lu muy firi moom mooy ñoo ko tabaxal suñuy kàttan, la shakk, waaye firiwul li nga xam ne moom mooy loxo. Naam, naam, bismillah. Naam, naam, loolu ñaari xadis yi ñëw na. Xadisu Tirmidi la yaakaar naa. Nee na kilta yadayhi yamin, ñaari loxoom yëpp ay ndeyjoor lañ. Am beneen xadis bu wax ni tudd loxo ndeyjoor, tudd càmmoñ, ne day téye asamaan ci ndeyjooram, téye kii bi ci càmmoñam. Boroom xam-xam yi ñu ne foofu lu ñu namm kilta yadayhi yamin mooy ñaari loxo yëpp ñoo tolloo ci lu ñuy def ak ci kàttan bi. Dafa mel ni rek loxo càmmoñ bi loxo ndeyjoor la, ndax nit ki à chaque fois lu gën a bëri mooy ndeyjooram mooy ëpp kàttan càmmoñam. Loolu mooy 90% ci lu ñu xam, ndeyjoor boo ëpp doole kàttan. Que bu ne kilta yadayhi yamin, ne Yàlla ñaari loxoom yëpp yamin la, mooy ñaari loxo yëpp am kàttan, lu bii ji def la bee ji def. Yeneen borom xam-xam yi ne kilta yadayhi yamin, ñaari loxo bi yëpp ndeyjoor la, ngir ñu bañ cee déggee ne moom loxo càmmoñ bi daa am manqué manqué manqué, ndax doomu aadama loxo càmmoñam daa am manqué manqué, ndax bu demee ginnaaw kër lu muy laabloo mooy loxo càmmoñam, te Yàlla borom subhaanahu wa taala dafa set wecc ci loolu. Waaye lu gën a wóor mooy Yàlla duñ koy saxalee ndeyjoor lañ koy saxalee càmmoñ, waaye loxo càmmoñ bi loxo bu mat sëkk la, nekkul loxo bu manqué, ndax loxo buy ngëpp suuf juróom-ñaari suuf moom la chaque ni loxo boobu nekkul loxo bu gàn, loxo bu manqué. Beneen bi mooy ñu ne leen yéen bu fekkee da ngeen a firi loxo moom mooy kàttan, Yàlla wax bu ne day ngëpp asamaan ak suuf wala xéwal, comme da ngeen bëgg wax day ngëpp asamaan ak suuf ci ay xéwalam, loolu ban arab moo ko mos a wax? Li ngay ngëpp di ko ngëbee xéwal, ban arab moo mos a wax loolu? Amul benn arab bu mos a wax loolu. Kiltaa yadayhi yamin, loo bëgg wax mooy ñaari loxoom yëpp wala ñaari xéwalam yëpp ndeyjoor la. Hada yuqaal, wala ñaari xéwalam yëpp kàttan la. Hada yuqaal, laa wallahi. Naam.
Wa qawli wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi a'yun.